Moussa, sëñ Moussa, bismillah. Sëñ Moussa Fall, yaakaar naa ne sëñ Assane Xadimul Xadim, sëñ Assane, yaakaar naa ne it di kenn ci jëwriñ yi, xam yàgg lool ci réew mi, yaakaar naa ne xam lu bëri it ci doxalin bi. Yaakaar naa sànq ñu ngi waxtaan ci programme mu Serigne Sambay, mu yor ci lim bu takku, mu doon loo xam ne liggéeyal Serigne Touba lu ko ñor la. Serigne Assane Xadimul Xadim, yaa ngi en direct ci Touba Vision ak ci rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu jox la kàddu bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Ñi ngi nuyoo, di ziyaar, di sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo nu may tey nu fekkee bis bu màgg bi di bisu Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu ko jagleel fii ci réew mi. Muy ni ñu ko waxee sànq te ci suba nu àndoon ci commune ba, gis la fa xew, jaar ca Piazza ba, gis la fa xew, ba ni ñu accès ci barab bi nga xam ne fi la ñu tëjee liggéey bi ci kilifteefu Cheikh Mamour Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu kàttanal ko te wéral ko te yàggal ko ci barke Cheikhul Khadim. Muy lu am am solo. Bu nu xoolee waat ca ginnaaw, noo ngi wàccoon ci dëkk bi nu taxaw le 12 février 1986, nekk fi ba 89, nu bàyyi ko fi, si Abdoul Ahad Mbacké génn jamono. Waaye booba léegi itam noo ngi fi dikk ak a dikkaat. Liggéey bi itam, sànq maa ngi lay wax ne la daayira bi 1987 lañ ko sosoon. Sëriñ Modou Mamoun Mbacké di dem Sénégal, wax ma ne ma fexe leen ba daayira bi Sëñ Touba taxaw fi te sax fi. Nu woote ca Via Azuni ci numéro 34, kër sëñ Ndiaga Sey. Fa la nu sose daayira bi, sëñ Abdou Samad Ndiaye, sëñ Mor Diaw, sëñ Bolle Sey, mag ñooñu. Man ma nekkoon secrétaire bi ci daayira bi. Ñu ànd ci di ci dox, di ci dox ba ñaareelu jébbale ba ma bind xasida goo xam ne asmaa ahlu badrin la. Ñu boole ko ci dem jébal ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Nuy dox ba jamono ji ba am kër sëñ Touba, ba ñu décrété bis bi jagleel ko sëñ Touba. Kon loolu ndam la, ndam lu rëy la. Sama xel day dellu ci li Cheikh Salih Mbacké waxoon. Benn bis dama jóge fii dem ziar ko, fekk ko ci néegu ñax ba ca ginnaaw boobu sëriñ Abdul Qadir Mbacké radiallahu anhu mooy xalifa Cheikhul Khadim. Bi ma ko nuyoo, mu ne ma: "Kañ nga ñëw?" Ma ne ko: "Dem." Mu ne: "Sàllaw fàttewuñ leen de, noo ngi leen di ñaanal saa su ne, waaye dama bëgg ngeen xam ne réew moomee ngeen nekk, yóbbuwu leen fa seen bopp, bàyyiwu leen fa seen bopp." Kon mu mel ne nit ki fu mu nekk te yóbbu fa boppam, bàyyiwu fa boppam, am na lu tax mu nekk fa. Kon résultat bi mooy lii nga xam ne kon bu fekkee am na benn pàkk buy seede Cheikh Ahmadou Bamba ëllëg yawmal qiyam, pàkk bi nu taxaw tey nga xam ne kenn musu fee jàng alquran, kenn musu fee tudd Yàlla, ñu jàng fi alquran, jàng fi xasida, nodd fi, julli fi takkusaan ak tisbaar. Kon loolu dafay doon ndam ci Cheikhul Khadim. Nifa lii wa ibqaa'i wa fawsi bila ana bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayanu ji mu waxoon ne sama tur wi balaa jamono jeex des na ko joobee. Waaye sëñ Touba nag du moom muy génne ca raw doom ba génn naan man may jaamu Yàlla bii liggéeyal Rasulullahi. Nun ñi ko topp te muy dëgg nooy génnee li nga xam ne moom la bëggoon mu génn, nooy jàllale message bi, nooy wone kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci bitti. Damay wax ne réew mi nu nekk di réewum Italie, réew la moo xam ne lépp lu fi lislaam am gana ko ko may, waaye lu fi lislaam amit, lu mu fi ñàkkit gana ko ko xañ. Kon nun ñi nga xam ne danoo juddoo ci diine lislaam, yaru ci ak taalibe, dikk fi am luñ fiy sàkku di ko delloowaat ci njaboot ga ci sëriñ bi, kon am na taxawaay yoon fi war a taxawee yoo xam ne nii dañuy dëgg gën a dëgëral sunu taxawaay, gën ko feddali. Nanu sëñ Modou Aminta Fall waxoon nenu di ñëw fii delluwaat indi xaalis du ndam ci yéen. Xam ngeen luy ndam ci yéen? Ñu ne ko ah. Mu ne taalibe gi ngeen juddu ñu yar leen ci, ngeen indi ko fii ci réew mi, ngeen fexe ba dellusul ni ko tem bañ a xajam, bañ a fagg, bañ a xuur, bañ a xomaag, bañ a taq. Kon loolu mooy li nga xam ne ci lan teg suñu tànk. Ay missionnaire lañu. Waaw, kon daal sëñ Cheikh, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jokko bi, di gërëm Cheikhul Khadim, di ko joxaat suñu bopp, di ñaan suñu borom mu defal nu tawféex, nu dajewaat ko ay yooni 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 yoon, incha Allahu tabaraka wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam nga kàddu yi moom mënta woon a ñàkk, loo xam ne ndorteel la. Kon nag ñuy ñaan.